Criminalité, cybersécurité. Jeunes yi ma jàkkaar lool ci suma kanam, mbooloo mu takku bàyyi seen yitte taxaw di ma xaar. Mu wóor leen ne amuñu ci dara lu dul ma tàllal leen loxo wala ñu gis ma, ay policiers seq ma, ñu jëm di ma yóbbu ci biir kaso, tëj ma rab, ma tëdd ci dër bi. Mais Sénégal jar na ko. Dama bëgg rek ñoom ñu xam ne mënoon naa fexe négocier am fu nooy fu ma tëdd, comme ñoom ni ñu négocier woon, ñu jox leen suite foofu. Non, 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 s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Mënoon naa négocier ñu jox ma fu nooy fu ma tëdd, parce que ñoom moom Ousmane Sonko, bañ ko jàppee ci kaso bi yóbbu ko Sébikotane, dafa simuler feebar, simuler feebar, parce que moom dégg ngeen ko mu ne dara jotu ko. Dafa simuler feebar, ñu yóbbu ko hôpital principal. Ba mu fa jógee, dafa lijjanti ñu jox ko suite 300 mètres carrés, am split ak lépp, muy lijjanti boppam di négocier ak président Macky Sall. C'est ça la réalité. Dama koy fàttali rek, fàttali dafa am solo, parce que nag fàtte xaju fi. 7 weer dong la, fàtte xaju fi. Et li am solo mooy moom mu xam ne ñi mu àndaloon ci xeex boobu ay rakkam lañu, te nag daf ñu jàngal de, moo ñu wan yoon. Li ñuy def lépp, moom Ousmane Sonko moom moo nu wan yoon bi, wan nañu yoon bi, xam nañu ni ñu koy defee. Grand frère, li nga ñu jàngal mokk na. Yéene bi nga amoon, Pape Djibril, yaa ngi koy junju léegi. Serigne Moustapha Sy Al Maktoum moom it ñu ngi koy ziyaar ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci suñu jafe-jafe bi. Kàddoom, jàppaleem ak taxawaayam, Thierno Youm, Cheikh Youm wax nañu ko, jot nañu ko. Kon Sy Malick ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Suma xel dafay dem ci kàddu baayam bu tedd ba da doon wax ne: "Je rêve d'un pays où la justice fera de l'injustice l'ennemi à abattre." Loolu la ñu namm, loolu la ñu bëgg ñun ci Sénégal. Moo tax bi ñu ñu woowee démb, ñu jóg dem wuy ji. Bi ñu wuy jee it, dañu dalal nit ñu war a dalale. C'est le lieu de remercier les enquêteurs ak waa police cybersécurité. Wan nañ ñu professionnalisme, wan nañ ñu ne ci réew mi lañu bokk, dalal nañ ñu, jox nañ ñu suñu cër. Ñu ngi leen ciy remercier, di wax ne les Sénégalais ñu ngi xaar ñu def yeneeni jéego. Et li ma gën a marqué mooy la jeunesse des ressources humaines de la police. Dama gis commissaire bu am 29 ans, gis ay adjudant yu am 26 ans, gis lieutenant bu am 32 ans xaw. Alors loolu, ça veut dire tout simplement que lu ndaw mën, kenn du ko dénk mag.
Dama leen doon remercier commissariat Plateau, parce que xam naa ne fa ñu ma dugal, dugaluñ ma fa ci seenu coobare, waaye dañu nekk di def seen liggéey. Maa ngi leen di remercier au passage, di remercier waa coalition Sàmm Sa Kàddu yépp, Déthié Fall, Thierno Bocoum, Anta Babacar, mention spéciale au député maire de la ville de Dakar, Barthélémy Dias. Remercier le président Khalifa Sall, remercier Cheikh Youm, remercier Moussa Tine, remercier suma jeune frère, suma mbokk taalibe, ñu bokk Serigne Touba, mu di Pape Djibril Fall. Ñoom ñëpp nag ñu am relation bu am solo. Moo tax bi ñu nekkee ci biir coalition bi, suñu mandataires yi, bi ñu gisee Bougane ci liste nationale bi nekk à la 11e place, dañoo woote réunion ne ma: "Bougane, lu tax nga nangu dem 11e place?" Ma ne leen dama nekk ak sumay nawle, ma nawloo leen, xam ne liggéey bi ñuy def pour Sénégal dafa am njariñ. Man Bougane, sama bopp taxul. 2022 bi ñuy campagne, awma liste, awma candidat, te dañoo jug ñun waa Gëm Sa Bopp campagne. Moo tax 2024 bi ñu ñëwee ci liste yi, moom mii du ma bàyyi ma fen, ma ne leen: "Yéen leader yi, jiitu leen, man Bougane def leen ma ci ginnaaw", parce que la ma ci jublu mooy Sénégal dong moo ñu ñor. Ñoom ñi it ñu am ouverture d'esprit. À l'unanimité, ñun ñëpp ñu tànn ne Barthélémy Dias mooy jiite suñu coalition. C'est important. Yàlla def ñu am intercoalition, tëgg ko mu yaatu lool, fexe ba nekk ci département yépp ci Sénégal. Ñun ñëpp ku ci nekk am taxawaay boo xam ne sa yéene mooy le 17 novembre, incha Allah, ñu abréger la souffrance des Sénégalais, ñu abréger ce régime bi nga xam ne yàggu fi, waaye mu ngi nekk ci fin de règne, parce que prémisse yi muy wone, ku ne xam na ne prémisse su fin de règne la. Bu ma taxawee fii tey yëkkati ay kàddu, ñi ci jóg yëkkati seenu doole ak seen taxawaay, presse bi dañ ci bokk, toute la presse, vous de la presse, maa ngi leen di remercier, vous de la presse, parce que nag ci yéen laa bokk. Maa ngi leen di jaajëfal ci taxawaay bi ngeen am. Organisation reporters yi, journalistes yi, organisation patron de presse yi, ñoom ñëpp ku ci nekk taxaw na. Maa ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ñu am, mais surtout la presse internationale, parce que gis naa lu bari ci ay articles nit ñi def ko. May profito également di remercier ay xaritu Sénégal yoo xam ne tey jii ci suba sol nañu seen dàll dem gisi waa département d'État bu Amérique.